نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf mbokk internet di Sans Limites TV, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Dellusiwaat nañ ci ku ñu miin sax, gëj ngeen ko gis ci Sans Limites TV. Li ko waral mooy xat-xat yi ak jafe-jafe yi, ndax moom ku ñàkk jot la. Waaye ñun nag tey ñun ñoo jël suñu responsabilité daal di doxantu ba këram, ndax comme ni ñu ko waxee, saa yu ko jamono laajee dañuy bëgg di waxtaan ak ñi nga xamante ni suñu borom da leen a may lool ci wàllu faj, wàllu ñaan, wàllu xam-xam, ñun ñu giddi jaamu Yàlla yi. Muy Serigne Cheikh Ndiaye Njare, di Serigne di sëtu Serigne Daaru Assane Ndiaye, moom mi nga xamante ne daf koo donn ba pare daal di koy jàng, macha Allah. Tey ñu war a seq moom waxtaan. Serigne Cheikh, maa lay nuyu, bàyyi nga nuyu waa Sans Limites.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna linsaana lafi xusrin illa lazina amanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Seex Muntaxa Mbàkke Basiiru mu yàgg fi lool ànd wér, di ñaanal Seex Daaru Asan Njaay sama maam, di ñaan Yàlla suñu Borom yokk ay leeram tax ci barkeem, di ñaanal xalifa Seex Daaru Asan Seex Abdu Xaadir mu yàgg fi lool ànd wér. Waa Sans Limites ñu ngi lay nuyu baat di leen ziar aussi, bismillah.
Macha Allah, fi ñuy njëkkee waxtaan nag, comme ni ma ko waxee léegi rek, muy wàllu dialogue bi, dialogue national bi. Dénk na daanaka ñu si ñaareel ba jàpp ñetteelu fan. Président Macky Sall woote fële ca Diamniadio. Gis nañ ne kilifa diine yi ñu bari am na ñu dem, am na ñu demul. Ndax nga gisee taxawaayu ñenn ci ñi ñuy wooyee kilifa diine ak seeni wax?
Waaw, dialogue bi seetaan naa ko, suivre naa ko comme ni ko Sénégal yëpp suivre, waaye lam fa duglu moom neexuma te dalu sama xel. Waaw, te ànduma si tamit ci leen wax, te ñu ñàkk wuuji tamit ñooñ tamit d'accord naa te téye seen bopp gi ñàkk téye. Waaw, ndax jàpp naa ne bu maslaa dee am moom pour l'instant nii ma wax dëgg Yàlla, opposition bi ñoo war a masla, waaye pas Macky Sall mooy masla ak ñoom wala di def li ka neex. Ndax lii su ko njëkkee woon yëpp du si am. Mas bay dafa woy mbuus, maslaa ba mu ko war a def dafa yàgg, te 2021 ba la woon. Kon du bàyyi ba jeexal ci réew mi war a dem di ñuy wan yoon wu ñu war a jaar ak di woote jaam ak yooyu, te jàmm fa mu war a amee booba amewu ko fa woon. Waaw, kon nag la mu waroon def defu ko. Kon nag su toogee ba heure bi di woote ay dialogue ak yu demee noonu, yooyu yëpp ay tappale la, ànduma si. Ma ñëwaat beneen ponk, kilifa diine yi nga xam ne ak imaamu Dakar yi ak ñi nga xam ne teew nan fa, wax nañ fa wax joo xam ne suñ faatoo ñoom ñëpp dana ko layoog Yàlla suñ borom.
Nga ni la?
Waaw, wax nañ fa wax joo xam ne ñoom suñ faatoo dana ko layoog Yàlla suñ borom, ndax la ma fa dégg ñu wax ko te ay kàddu nekkul kàddu dëgg, te muskàllaf day wax dëgg, rawatina mag muy rawatina mag, te mag du fen. Waaw, soo amee guddi gu njëkk te bàmmeel nga war a xam ne mag du fen. Waaw, kullu nafsin saa'iqatul mawt, te bakkan bu ñam dund dinaa ñam dee. Te munoo nekk mag, nga nekk kilifa, ay ndaw topp sa ginnaaw, sa njaboot du lay dul xaalisu alali àdduna jar la tax nga wax lu du dëgg, loolu dara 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 jëlu ko. Te ñoom seenu waay dana ñaaw ba faaw, ndax fii réew mi toll, ndaw ñi ñoo soxla sens réew mi. Kon nag ñoom danoo tas yaakaari ndaw ñi, fan lañ doon xaar foofu àgguñu fa. Kon lan wax foofa waruñu ko foon a wax loolu.
Nga baal, lan nga jàpp ne loolu la ñu waroon wax?
Waaw, li ñu waroon a wax, wax Macky Sall dëgg lan ko waroon a wax, wax ko mu jàpp datu élection yi balaa yàgg. Waaw, fii ak koor mu jàpp ko. Waaw, mu ngi wax fa ñëpp bokk. Waaw, wax fa ñi tëj ki nga xam ne waruñu leen tëj, ki nga xam ne Ousmane Sonko ñi bàyyi ko, ak Bassirou Diomaye Faye, ak képp kun fa nekk rek ñi téye ko ci kaso bi ñi bàyyi ko. Loolu lañ fa waroon a wax, ñi wax ci jàmm réew mi, ñi wax jaay doole ak nappaate gi ak jàmm Yàlla yooyu yëpp ñu wax ko. Loolu lépp lañ waroon a wax te waxuñu ko fa. Kon nag suñ ñëwaatee jàkkaaroo Macky Sall da koy tagg naan ko doyaloog le deux da ngay yokkaat ak nangam nangam, yooyu yëpp du waxi dëgg. Waaw, lan waroon wax waxuñu ko. Kon ñoom danoo tas yaakaar ndaw ñi, danoo tas yaakaar sénégalais yi. Waaw.
Tam yow Ahmed Khalifa Niass, gis nañu yëkkati kàddu, yow moom ngay waxal wala?
Ahmed Khalifa Niass tuur na ti ñi may waxal, wax ji moo si jiitu ak i moroomam, bàyyiwuma kenn. Waaw, bépp kilifa diina bu fa dem rek wax fa na ko su dul noonu, di wax lu neex Macky Sall, bokkoti ñuy wax dëgg. Waaw, lii man maa ko wax, samay kàddu la. Waaw, la dawuma si, ragaluma si. Waaw, tas nan yaakaar ndaw ñi, lan waroon wax ci président waxuñu ko, waxuñu ko dëgg, dan kaa wax li ko neex. Kon nag président ñooñu du doon ay àndandoom, ndax sa àndandoo da nga koy wax dëgg. Waaw, su koy neex neex ko, su koy naqari naqari ko, waaye alali àdduna bu mu tax nga wax lu du dëgg. Waaw, kon ñoom duñ ay référence ci réew mi. Waaw.
Yow kilifa diine ngay wax, sëñ Cheikh.
Waaw.
Li ngay wax rëy na de.
Ñoom duñ ña demoon te jalo ba kilifa yow duñ ay référence ci réew mi. Ñoom ëllëg gi réew mi nii ko seen loxo te yaakaaruñu leen si. Waaw, ku boy boobu ku si yaakaar boy boobu nga xàddeew xam ne bu dee ñii ñuy dong ma xam ne maam réew mi soo teegut ñii ma gis nii seen bopp lañ fi nekkal.
Waaw, seen bopp la. Maa ngi dégg nag ngi naan ndaw la Sëñ Muntaxa yebaloon, la moo tax joxuñu ko parole. Sëñ Muntaxa dafa gént Macky Sall. Waaw, isaa bi dafa maanu ci ay mbiram. Waaw, ndax topp ndigalam, lu mu ko wax du ko def, lu mu ko wax mu ne def na ko, day dem defaat lu ko neex. Waaw, kon Sëñ Muntaxa nañ ko génnee te wax ji, moom yëbalut, yónneewut. Waaw, yëgut dialogue, yëgut dara. Moom mi ngi toog fi mu toog, gën kaa dégg mu génn. Ñiy wax ñépp wax ñu dëgg.
Kon ñuy wax daal naan Sëñ Muntaxa ndaw la mu fa yónnoon joxuñu ko parole, loolu du dëgg.
Sëñ Muntaxa yónniwut kenn, tout le temps dañ koy tuumaal. Waaw, moom ba mu maanoo ti nguur gi dafa yàgg. Waaw, te dafa weexu donc ndax ni njaboot lu nu wax ngi ne Sëñ Muntaxa ngi jëm Sëñ Tuubaa nan ko bàyyi. Sëñ Muntaxa kilifa la, sëtub Sëriñ Tuubaa la. Waaw, bu ñu fontoo nag lu ëpp tuuru, nan ko bàyyi mu toog fi mu toog. Moom dafa tëju di jaamu Yàlla suñu borom. Liñ koy waxal lépp lépp du si dëgg, te ñi koy jege ñu si ëpp ñoo koy fenal. Waaw, ñi jege sëñ bi ñu si ëpp ñoom ñoo koy fenal, te ñooñu dañuy politique. Suñ dee politique nan ko yemal ci seen bopp, te ñu bàyyi sëñ bi ñuy taqal. Waaw, bu leen nguur jënd alali àdduna jënd leen ñuy taqal sëñ bi. Waaw, lu si bari dañ koy wax Tuubaa, ñoom ñoo la, waaye sëñ bi yëkkatut kàddu, waxul dara. Kon Sëñ Muntaxa yebul ci dialogue bi, yónneewu, defu si dara. Nan maanu te ay mbiram, ñaanal ko Yàlla suñu borom mu yàgg loolu ànd ak wér. Waaw.
Bu ñu jógee fa, dañuy dem ci wàllu amnistie bi. Président Macky Sall tam ne loi bi daanaka tey conseil des ministres ñu ngi si doon waxtaan, donc njort nañ ci ba ay bés yi di ñëw dinañ ko yóbbu Assemblée nationale, te mi ngi bëgg député yi voté ko. Amnistie boobu pour setal li fi amoon 2021 ba léegi.
Aussi man loolu dam see àndut. Amnistie boobu ngay wax, man ànduma si. Waaw, jàpp naa ne munoo def li ngay def bam neex la nga bëgg see génn di fekk maam fa mu waroon a rëccoo ak fa mu waroon a tuubee ak fa mu waroon a jéggaloo dakaa paase. Waaw, kon nag jàpp naa ne mënut a ñëwaat di naxaat Sénégalais yi. Waaw, te lii mu def nii xam naa dana ko def nag, man leer na ma dana ko def, te su demee ensemble su wootee dana jàll.
Nga ni?
Waaw, man loolu leer.
Amnistie bi dina jàll.
Dana jàll, su demee ensemble su wootee dana jàll, ndax moom lu mu bëgg ci réew mi pour lay saa nii moom dana ko def, ndax mooy bu di mooy bu mooy bu di mooy du bind waaw nañ koy olof di waxee, ndax buur la jàppee boppam. Waaw, waaye loolu su ko defee tamit xalaa ku laal su jugee ci réew mi du tee ngi àtte ko, te képp kuy mën di toogaat loolu da koy dindi, danañ ko àtte, jaar la ko tu yoon. Waaw, kon loolu soxlawuñ ko ti moom, ñaanuñu ko, saraxul ñu ko. Li mu war a def defu ko. Bàyyi ni bàyyi ñëpp organiser élection yi, képp ku bëgg a bokk bokk, ku gañe réew mi gañe ko, moom mu joxe lengay fépp fu mu bëgg a dem dem, su bëggee toog toog. Waaye teewul moom bakkan yi faatu 2021 ba 2024, fu mu mën a jaar ak lim def ci réew mi ak yàqu-yàqu yi ak alal ji luubal, fu mu mën a jaar loolu danañ ko lijjanti mu. Waaw, ak mu si mën doon ku ne su toogee danañ ko lijjanti, ndax loolu jàpp naa ne bi suñ ko defee rek ñi bàyyi mu sedd, ma jàpp man si maam Sénégal du ma sa am yoon ba faaw. Waaw, ndax bakkan dafa foor. Waaw, loolu dong la ñuy nës nësal, waaye loolu soxlawuñu ko ti moom. Li mu war a def defu ko, ñëpp xam nañ ko, na def loolu, su paree ngi doog a jàllaat ci leneen. Waaw.
Mais ci wàllu baatin, est-ce que gis nga ne président bi di ñëw, loi d'amnistie bi, même bu fekkee dañ koo voté ba pare, président bi di ñëw ci wàllu baatin, ndax gis nga ne dina ubbiwaat mbir yi?
Lii bañaa ubbiwaat, déggoo ma, bakkan dafa foor. Lii kum man di doon soo toogee yow, bu dee bëgg nga Sénégal, bu dee as gor nga, kum man di doon, lii du nekku doo xam ne lu ñuy jéggale la wala lu ñuy jéllale nan. Lii lépp ti ak maa tey ak jaay doole si lan ko teg. Waaw, ba si Ousmane Sonko mi ñu tëj, loolu lépp ti maa tey ak jaay doole ak kum si man doon ku ne. Daanaka bari na ñun fi tëj ñoo xam ne loolu lépp pour politique a tax, te politique Sénégal dafa salte ne ni ñu koy defee moom moo ñaaw. Waaw, kon lii muy woote nii soxlawuñu ko ti moom, te képp koo xam ne maanaam def nañ ko ëllëg nga toog ci réew mi, da nga ko dindi te da nga ko woowaat mu ñëw. Waaw, lii man maa la xamal, te moom nag li mu bëgg xam naa dana ko def. Waaw, ndax day forcer, moom day pët barrage, te jàpp naa ne dialogue bi muy waxte moom bu doon dëgg la, kon du forcer li muy wax, du forcer Sénégalais yi. Kon jàpp naa ne loolu lépp ay wax la, dara du si dëgg. Gëmul li muy wax sax, Sénégalais yi la bëgg a nax rek. Waaw, bu fi mu toll nii may wax ak yow nii, moom xelam génn, mi ngi naan le deux day démissionné, waaye xelam génnut réew mi.
Mais yow loo gis yow ci wàllu baatin? Parce que am na ñu naan mi ngi fi ba 2025, am na ñu naan day toogaat ba ci kanam, li muy wax yëpp gëmu ko. Yow ci wàllu baatin, ndax gis nga toogam?
Non, toogam ba la 25 moom gëm ma loolu. Waaw, man gëm ma loolu. Waaw, la 25 moom gëm ma mu àgg fa. Waaw, 2025 man gëm ma mu àgg fa. Waaw, waaye gis naa ne nag moom xelam maam jugu ti réew mi, maam pexe yi muy nas, maam pexe yooyu la bëgg, waaye foofu dafa àgg. Waaw.
Foofu fu àgg. Di leen fàttali ñu ngi ci wax Cheikh waxtaan Serigne Cheikh Ndiaye Njare. Alors li Ousmane Sonko ak Diomaye Chaque jour ñu ni day génn, chaque jour, même ba si ñaankat yi, ku ci nekk gis naa génnam léegi mu génn ak yooyu. Yow ci wàllu baatin, ndax gis nga seen génn ci lu yàggul?
Waaw, danañ génn incha allahu rabbi. Waaw, Seydina Ousmane, Bassirou Diomaye Faye, ñoom ñëpp danañ génn ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw.
Ci lu yàggul.
Waaw, te lu yàggul dara danañ génn te danañ bokk te élection yi.
Waaw. Sëñ Ndiare, li nga wax rëy na de.
Waaw, incha allah rabbi. Waaw, Yàlla suñu borom mooy def di dindi. Lu mu bëgg def def ko, lu mu bëgg def du ko def. Waaye la fi mag ñi bàyyoon ba na ngeen mi ngi fi. Waaw, te yaa jàpp naa ne lun gàtt gàtt olo am na lun xam. Loo xam ne maam suñ ko defee Yàlla suñu borom dañ ñuy wuy si. Te incha allah rabbi ñu ngi siy liggéey, ñu ngi koy def. Ba gëm ne looloo tax ñu ne la danañ bokk incha allah. Te jàpp naa ne suñ ñaan yooyu Yàlla suñu borom duñ ko neel, ndax dañuy sabablu, waaye suñu borom mooy maye. Te jàpp naa luñ ko def mu wax ko, luñ ko ñaan mu may ñu ko.
Waaw. Mais sëñ Cheikh na fan nga jafandu ba maanaam yow da nga am cofeel ci Ousmane Sonko wala da nga am yërmande ci moom mook Bassirou Diomaye Faye ba war a tax nga war a jël sa kurus, ñëpp nelaw ngay tëdd di leen wérdal ngir ñu gaaw génn? Lan la sa diggante ak ñoom?
Waaw, cofeel kay, xam nga firnde baa ngi nii, xam nga li 1000 francs lay jar te 5000 laa ko jëndee. Waaw, 1000 francs lay jar te 5000 laa ko jëndee. Maanaam Waaw, 5000 laa ko jëndee.
Bracelet bi nga ne 5000 nga ko yëkkati sa loxo.
Waaw, maanaam li olof Njaay naan ragal féete day xañe wërsëg. Waaw, te man fi ma féete dama koy wane ba ñëpp xam ko. Waaw.
Kon sëñ Cheikh daa patriote la.
Waaw, bu mag a mag a mag sax. Waaw, te bëgg mu nga si hésité ndax gëm naa ko ba pare. Waaw, léegi nag Ousmane Sonko dama am yaakaar ti moom. Ndax ginnaaw Yàlla, li ma jot a xam ti Sénégal, politique Sénégal, ti moom laa ko xamee. Li ma jot a xam ti wàllum yoon, ay yéeg wàcc, ti moom laa ko xamee. Ay maanaam dépôt yoon comme ni koy gars yi waxee, yooyu yëpp te moom laa ko xamee. Waaw, kon kooku dafa nekk maam Sénégal boo xam maam ñëpp ko war a bëgg. Ndax Ousmane Sonko moo ñu dimbali, bu du woon moom kon Macky Sall troisième mandat, kon fii ngay waxee nii woote jëlaat na réew mi kon. Waaw, moom rek mooy leader boo xam ne bëgg na Sénégal, ñëw na tayle boppam, imposé boppam, sacrifice boppam, wane na moom dafa bëgg réew mi, réew mi ni muy doxee baaxut, da koy changé. Waaw, kooku nag maam moo bëgg réew mi, ndax coono yi ak lim si daj ak yooyu yëpp, su bëggoon réew mi du ko def. Waaw, te muy sant, yor na xaalisam tey jii, su ko neexoon mën naa dem Europe wala États-Unis wala toog fii di dund dundam, dara du yëg benn dara, kenn du ko yàqal, kenn du ko déranger. Waaye loolu lépp nag da kaa jël teg ko ne xam ne maanaam réew mi da koy jël changé ko. Waaw, te Yàlla seet ne Ousmane Sonko bu su fi nekkul woon, kon Macky Sall bu nëga ni maam mii def li mu bëgg a def. Waaw, fi mu toll soo gisee jéppi bi mu ko jéppi ak lim ko sacrifice nii pour yàqal ko lu baree bare, maanaam loolu ak en la goo xam ne nguur si maanaam lépp lu ko yàqal te Sénégal ak te politique rek nguur si moo ko def. Waaw, kon nag kooku dañ kaa war a sant, ndax moo ñu xeetal, Ousmane Sonko moo ñu dimbali, ndax bu dul woon moom kon ba nëga ni maam ñun ay buumi jaam la ñuy jàppee. Waaw, lu bari fi mu toll nii changé na ko ci Sénégal te nit ñi xamuñu, kon ñëpp war a àndoo bëgg ko, maasandoo bëgg ko. Waaw.
Macha Allah, xam naa fi ñu daalalee waxtaan ci wàllu actualité bi nag mooy Guy Marius Sagna. Gis nañ ni tax na ñaareel ba jaare na fa daal di tuub. Ñenn ñi rafetlu ko en tant que jullit, dañu koy rafetlu normal. Ñenn ñi jàpp ni tuub bi dafa am lu ci laxasoog intérêt la ak yooyu. Noo ko gisee?
Waaw, Guy Marius Sagna tuub gi dama koy rafetlu. Waaw, dama koy rafetlu, dama koy ñaante Yàlla suñu borom, ndax lislaam moom lu koy yokk rek man damay ànd ak yow. Waaw, lu koy wàññi tamit du ma ànd ak yow. Waaw, xeetu Seydina Muhammad moom fu mu mën a jaar moom du dellu ginnaaw, day amaas. Waaw, kon damay ñaante Yàlla suñu borom tuub gi mu tuub, maam suñu borom gën a seetal xolom ba muy gën di def lu baax, di julle ko woor, di jaamu Yàlla, fekk suñu ci li julli di def. Loolu laa koy ñaanante Yàlla suñu borom. Te ñaan gi maam Imam Badara Ndaw mas na kaa seet si moom kii Guy Marius Sagna, mas na kaa seet Imam Badara Ndaw. Imam Badara Ndaw wax ko na ko dam lay ñaan te Yàlla suñu borom ñaanaloon ko tuub gi mu tuub nii. Waaw, te ñaan googu ba nëgëni nii xam naa nangu na heure ma jot. Waaw, kon nag damay jàpp ne maam loolu suñu borom tuddoon la. Waaw, te Guy Marius Sagna maanaam nii rek la mën a mel, ndax moom nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la. Te aussi tamit maanaam man bëti avant muy tuub, man bëti julli laa ko doon xoolee, bëti julli, bëti xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko daan xoolee, ndax li mu daan dundee maam di dox ci dëgg, di wax di dëgg ensemble. Soo ko dee seetaan da nga naan kii nitu Yàlla suñu borom la, ndax maam doxuti daray caaxaan, doxuti daray tappale. Maam kooku dafa nekk nit ku baax. Man lii mu def nii bettu ma woon. Waaw, dama ko si ñaan Yàlla suñu borom aar ko si, Soxnaam si nga xam ne tamit moom la fas bu yàggut, maa ngi koy ñaan Yàlla suñu borom sëy bi barkeel, ñu am si njaboot gu barkeel. Waaw.
Mën nañu wax ne kon tuub bi loo gisoon la daal ci wàllu baatin.
Waaw, tuub gi, waaw, lu ma gisoon la te wàllum baatin, ndax loolu musuma bett bi ma xoolaa image am ak jëfinam boobu laa xam ne kii xalaa ku laale dana ñëw te diine ji. Waaw, kon kay dañ koy ñaan Yàlla suñu borom sàmm ko, di koy gën a xiirtu lu baax. Waaw.
Alors numéro téléphone yaa ngi noonu nag, ndax comme ni ma ko waxee, Yàlla da ko may xam-xam lool ci wàllu faj, wàllu ñaan, ba ci actualité bi da koy gëstu, ndax nee na Ousmane Sonko moo yee xel yi. Alors di Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré. Alors ñu dugg nag ci wàllu li nga xamante ni mooy wàllu faj beeg wàllu ñaan bi, ndax nag ñëpp xam nañ ni seet mooy buntu ñaan, te li si xaar àdduna bi yëpp nangul nañ la si. Lan nga ci wax jaamu Yàlla?
Waaw Ousseyn, seet li nga ko waxee mooy buntum ñaan. Lu waay di def te seetoo ko, maanaam desee naa leer. Lépp lu waay du dugg dakaa war a xool. Seet moo lay leeral fa nga jëm, moo lay xoolal sa tey sa ëllëg, moo lay xoolal sa wér gi yaram, moo lay xoolal li nekk te yow, li la def ak lu la defut. Loolu lépp seet da see gaaw. Ñun nag dañuy listixaar. Waaw, yor nañ fi seet yu baree bare. Am na boo xam ne tamit da te ramli la, am na boo xam ne tamit te seetu la. Waaw, yor na si ay façon yu baree bari. Waaye seet, Ousseyn, maanaam bu doon sañ ma daagu wala sañ ma bàkku, ma xamal ne àdduna bi, Sénégal gi nekk, gisuma ko fi ku ma fi dàq seet. Waaw, loolu sañ naa kaa wax.
Waaw, loolu ñun mën nañu ko seet.
Waaw, te dama tërbiwu, dama ci loolu depuis ma nekk ci daal di jàng Alxuraan, commencé naa liggéey boobu. Waaw, dama kaa tërbiwu ba jàng ko ba am si ndigal di koy def. Waaw, kon jàpp naa ne lépp koo xam ne maam am nga si njàqare wala lu la jaaxal suba ngoon guddee bëccëg, ci kàttan Yàlla suñu borom, soo góorgóorloo ba joññu, xam naa incha allah rabbi dana leeral say mbir na mu gën a gaawee. Te fépp fooy man di nekk nag, seet moom dama koy def en urgence. Waaw, du ko teew ak nga ñàkk a teew, fépp fooy man di nekk ti àdduna bi, incha allahu rabbi, sa tur nga may yónnee, sa turu waajuru jigéen, nga foto sa loxo ndeyjoor bi, am waaye ma ko, incha allah rabbi, lépp lu nekk te yow dinaa ko génnee. Seet moom du ma si moroomi kenn, loolu sañ naa kaa wax ndax xam naa li ma toogaale. Waaw.
Macha allah, loolu nag àdduna bi yëpp xam nañ ko, ndax fu nekk lañ lay woowee ci àddina bi, rawatina waa bitim réew. Numéro téléphone yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, mën ngeen ko appel normal, appel WhatsApp. Comme ni mu ko waxee, seet gi nag moom ni mu koy defee, da nga koy jox sa tur ak sa turu ndey, daal di photo sa loxo ndeyjoor wala càmm?
Ndeyjoor, ndeyjoor ngay photo, yónnee ma ko, incha allah rabbi.
Macha allah, macha allah. Wàllu noob nag, sëñ Cheikh, dañ ciy faral di jigéen ñi dañ ciy sonn, ndax mën a mën a gi ci réew mi dafa bari. Ku ci nekk rek yaa ngi naan damaa man, damaa man. Yow mi nga xam Yàlla daf la may lool ci wàllu nopp, lan nga ci baax jaam Yàlla?
Waaw Ousseyn, loolu soo ma si laajee naa sawar, ndax nekk na loo xam ne aay naa si lool, mën naa ko lool. Ni nga ko waxee, mën a mën a gi dafa bari ci réew mi, ba mu tax na pour l'instant moment yi ñu toll nii, wàllum nopp du ma si fayeeku.
Ah, sëñ bi nga ni?
Waaw, du ma si fayeeku.
La ci Yàlla may lépp nga doo ci fayee?
Diiru 3 fan laa la koy liggéeyal, ñuy waxtaan ba juboo. Soo paree lim la wax nga teg ko ci taabal ji. Bala nga kasee teg nag da ngay gis lim la wax, waaye diiru 3 fan laa lay àppal. Waaw, diiru 3 fan laa, waaye bala nga kaa liggéey nag lu bokkut ak lim lay laaj ci wàllum rawxaan yi ak sarax yi ma siy def, amut ci daara lum la siy laaj. Waaw, te loolu képp ku ma ko defal ci kàttanu Yàlla suñu borom, diiru 3 fan laa la may nga gis lim la wax, incha allah rabbi. Te nopp gi ma si yor maa ak fas la. Moment bi nga xam ne moom laa si liggéey, xam nga nopp dafa bari façon. Waaw, te bunt bu ne mën naa ko see génnee. Waaw, bu dee fas gi moo xam tubaab, nit ku weex, nit ku ñuul, ak xeet wu mu mën a doon, ku ne la mën a jàpp. Ndax damay faral dégg nit ñi naan tubaab dafa naqaree jàpp, waaye sulmaane yu amul ku ko mën a të. Lépp loo si bëgg liggéey da nga siy liggéey. Waaw, nuuraani yu nag moom am na différence, moom mooy xam-xamu leer. Waaw, sulmaane yu mooy xam-xam bu ñuul. Waaw, fas googu si leen koy liggéey. Waaw, xam-xam bu ñuul nag, ñi nga xam ne maam seen xel léeg-léeg day xaw a gàtt wala xaw a ñaaw, suñ ko déggee mën nañ koy jàpp na xam-xam bu bon la. Waaw, te demeewul noonu. Xam-xam bu ne ak na nga koy liggéeyee. Waaye bu dee sulmaane yu, bu dee wàllum nopp bi, fas gi dama ko siy liggéey. Waaw, fas yaa ngi nii. Waaw, képp koo xam ne maam moo danga am koy bëgganteel mu tëla, moo xam sa patron ba xam nga nopp dafa yaatu. Waaw, tey du question bëggante xol rek, maam da ngay am koy bëgg nii rek, maam mu nga bëgg kaa nopp. Nopp nit ki dana la jëflante moom bëgg laa wor wala mu bëgg a lekk sa xaalis, yooyu yëpp dañ koy nopp. Wala sa patron wala nga bëgg nit ngi téye la fenn, yooyu yëpp xeeti nopp la. Waaye daal lim la si mën a xamal lee mooy fas gi, képp ku ma si téye doo rëcc. Waaw, ndax Bëgg moom fi leen koy fekk, fi leen koy bàyyi. Waaw, ndax Yàlla suñu borom dafa wax ne wala xat garam naa ngir baani aadama. Dee leen bëggante Yàlla tax, amul joolaa, amul séeréer, amul tukulóor. Waaw, kon nag ci biir bëggante bi soo ñu woo nga xam ne yow mi fulla ak fayda moo la tax a jóg. Waaw, farata sunna Muhammad moo la tax a jóg, ndax fas gi du ku ay caaxaan lañ koy defal. Waaw, ndax fas gi dafa nekk loo xam ne képp kun ko defaree da lay topp ba ilaa yow mi diini. Waaw, képp kun ko defaree day àndal sa sogo. Kon loolu tax duñ ko defaree ay caaxaan, ba képp ku ñuy woo na fulla ak fayda tax a jóg, nga wax ñu farata ngi liggéeyloo ko, nga wax ñu lu leer naa ngi liggéeyloo ko. Kon fas gi noonu lay doxee, fayakuma si kenn nag. Waaw, dañuy waxaal suñu jiwoo ma liggéeyloo ko, soo gisee fay ma, noonu laa koy liggéeyee. Waaw, loolu moom maa ko garanti ñëpp. Waaw.
Macha Allah, moo ko garanti, loolu mooy preuve. Ndax comme ni ma wax rek, sëy ci jaam Yàlla ne la bokk, waaye nag ñett sa sëy si jaam Yàlla la bokk. Alors bu ñu jógee ci wàllu nopp bi nag, wàllu këyit, wàllu ubbeeku, ndax nag borom càngat yi nag, comme ni ma wax, ñiy joxe càngat dafa bari, te yow da nga bokk si ñi nga xamante ni daanaka bu ñu nee ñeent, bu dee benn bi wala ñaareel ba ngay doon ci réew mi ci wàllu càngat, wàllu ubbeeku. Lan nga ci wax ñi nga xam ne dañ leen ci yàgg na?
Waaw, wàllum càngat yor nañ sa ay càngat yu bari yi si ma ne càngaayu njare gi dañ ko siy joxe, moom baax na ubbeeku, wala ñi nga xam ne doo nekk ci diaspora bi liggéey tëleen, wala maanaam am xaw a jafe seen côté yooyu, te wàllum ubbeeku lay dox. Tey jii am na parfum yun koy mélangé, incha allahu rabbi, si kàttanu Yàlla sunu borom, soo ko sangoo da ngay ubbeeku ubbeeku gu gaaw gaaw. Waaw, beneen bis topp tamit dañuy duggoo xalbatu ti wàllum kayit ak wàllum sampu nit, dañ siy dugg xalbatu, da siy ñaan ñaan yu gaaw. Waaw, pour say mbir dox ba faaw, loolu tamit dañ koy def. Waaw, waaye xam nga li nga wax ñi nga xam ne dañ si nax nit ñi demee noonu, maanaam xam nga kenn xam-xam dafa yaatu. Waaw, man duma li ma xam rek laa xam, te li ma xam laay wax, du ma weddil kenn xam-xamam. Waaye léegi ñaan day tool foo xam ne nit ki Yàlla suñu borom moo lay booleeg moom, day tool foo xam ne nit ki Yàlla suñu borom moo lay ñàkk booleeg moom. Waaw, nit ki mën ngaa jàng toogaale lu baree bare, sa xam-xam fees dell, nga ñaanal nit ki suñu borom du boole seeni mbir. Waaw, nit ki mën ngaa ñëw, nit ki dem fu ne mu ñëw te yow nga faj aajoom. Loolu suñu borom mooy boole seen rawxaan, maanaam da ngeen seen i jëmti boppam, suñu borom moo koy lëkkale, moo leen di namman, moo leen di nammante, moo leen di nàndal seeni mbir dox. Loolu day am ti ñaan. Waaw, waaye damaa jàpp ne nit ku jug ne day ñaan te Yàlla, maanaam ñokkul loo xam. Waaye li gën a gaaw a nangul ñaan mooy nga sellal, dawal si yërmaane, ndax ku jaaxle sonn xamul fu mu jëm, daw ñëw te yow, kooku soo dawalee yërmaane te moom teg ko lu mu àttan, ñaan googu soo ko ñaanee am si yéene, am si yaakaar, foo mën jaar Yàlla suñu borom da koy nangu. Waaye soo jiitalee alali àdduna, xaalis, am nga fooy toll rek, maanaam sirru ba day dem. Waaw, ndax ñaan soo amee yàqin, wakkilu, am gëm-gëm rek, nit ki loo ko ñaanee Yàlla suñu borom da koy nangu. Waaw, man si sutura soosu laa toogaale ba tax lu ma bëgg rek suñu borom daf ma koy defal. Waaw, waaye mu kayit moom képp ku ko jaaxle rek, yoon nañ si ay buntu yoo xam ne yu gaaw gaaw la, mën na laa ñaanal saa nga jot kayit yi sax, ndax yu si ëpp côté yooyu dama koy ñaan te ñaanu kurus. Waaw, mën na laa ñaanal tamit nga jot kayit yi, ndax suñ la seetalee am na ñoo xam ne il faut nga jox leen càngaay, ndax am ñoo xam ne cat moo leen sonal ba seen mbir du dox, am na ñoo xam ne rab moo leen sonal ba seeni mbir du dox, am ñoo xam ne ay liggéey ñoo nekk seeni biir ba seeni mbir du dox. Loolu leen def te gàllaaj rek rab bi mën na kaa yàq wala ñu tëju yooyu, ñooñu il faut nga jox leen càngaay ngi sangook, mooy tax seen yaram set. Waaw, bu dee yooyu nag nekkut ci ñoom, gisoo lu leen déranger te côté boobu, mën ngaa jël sa kurus nga laaj ko turam ak turu yaayam, su defee nga liggéeyal ko, ñaan ko, am nga lim yooyu liggéey te guddi gi, incha allah rabbi, soo ko ñaanalee te Yàlla suñu borom xool raw xaanam, nga liggéey ko, incha allah rabbi, génneel ko sarax, kayit yi fu mu mën toll da siy jot. Waaw, loolu tax ñaan dafa nekk loo xam ne maanaam dafa ruqe, dafa lëndëm. Waaw, il faut nga xam ku baax li ngay def, moo tax foo mu fëgg suñu borom rek mu ubbil la. Waaw.
Macha Allah, ci li nga xamante ni Yàlla may na ko ci wàllu faj ak wàllu ñaan, wax naa ko léegi, bu ñu ko doon lim amaana fii la ñuy fanaan, waaye nag moom temps moom dafa xaw a gàtt, moo tax dañuy gën a abrégé waxtaan bi rek. Comme wax na ko léegi, wàllu kaaraange bi dinañ ci ñëw, wàllu bayre bi ba ci hémorroïde, loolu tamit suñu borom may na la.
Waaw, wàllum kaaraange dafa am solo ci nit, ndax jamono jëlee axru samaan la nekk, te nit ñi maanaam xeebuñu dara te bàyyiwuñu kenn. Loo tax fu nit di toll rek, maanaam del jug di aar sa bopp, ndax ñaan moom fi leen koy fekk, fi leen koy bàyyi. Waaw, kon jàpp naa ne yenent bi lan daan jabar, waxtu balaa ñu ñi xam ne ay sagaram lan. Waaw, kon nag fu waay man toll day wut kaaraange. Kaaraange nag yor naa si benn ndomb boo xam ne juróom-ñaari gaw la, mooy ndomb ak njare gi. Boobu dootuma la ko présenté, yow mi am nga.
Àddina xam na ko.
Waaw.
Moom laa takk nii.
Waaw, am nga si, say morom am nañ si, moom bari na ñoo xam ne yor nañ ko. Ndomba gi nekk na ndomba goo xam ne suñ la ko liggéey, incha allah rabbi, nit mun laa fexeel fexeel ba jàpp la. Ku la liggéey day këppwaat sa kaw. Waaw, te nit maam munu laa mun maam cay coow Fu mu doon amee ni yow doo ko fa fekke. Doo deeti lakk-lakk, doo deeti ndox, maanaam doo deeti àll, maanaam doo deeti accident. Maam ndomba gi soo ko takkoon ndell mooy yooyu robert yi lal noonu miin, waaw. Maam soo ko takkoon nii sax du tàkk. Waaw, day wuute, waaw, da lay xañ ci yooyu yëpp. Waaw, ndomba ak njare gi nag te secret njare la, te samay maam laa ko doonee. Waaw, loolu
yàgg. Fàttali sa maam, àdduna dañ ko war a fàttali sa maam.
Waaw, sama maam nag xam naa aussi kooku moom day laaj temps. Waaw, Sëñ Daaru Asan Njaay, xam nga loolu sax da siy baax na nit ki day jamono ji moo yàqu, day tool foo xam ne soo dee génn ti internet wala di télé da ngay leeral fi nga bokk. Waaw, ndax maanaam ñëpp bokkuñ yem. Waaw, il faut nga balan laa dëkkale foo dëkkut, il faut nga wax fi nga bokk. Ndax nag maam ko xalam di sa jaayu barke ba yaa borom. Man njare njare laa di sët Sëñ Daaru Asan Njaay. Waaw, sama maam bokk na ci njëkk ànd ak Serigne Touba, mooy juróomeel ñi Serigne Touba seexal. Waaw, bokk na ci ñi nga xam ne maam bu dee mës naa kaa dégg tamit bëriwul te musuma kaa dégg, moom rek moo daan jiite Serigne Touba waxtu julli. Waaw, moom Sëñ Daaru Asan moom rek moo daan dugg, moom rek moo ko daan duggal xalbatu. Moom Sëñ Daaru Asan bokk na te ñi daan ñaan Serigne Touba te yeneen ak yeneen ak yeneen di koy daan wirtuloo junniy ayatu kursi ak yeneen yeneen yoo xam ne su ma doon toog fii ba suba du ma ko wax. Xanaa di koy tënkee naka Sëñ Sambay tënkee woon. Mu waxoon Sëñ Daaru Asan Njaay maanaam ëllëg yow man xëyaam maanaam amul góor guy takk tubéy du ko jiitu Yàlla suñu borom. Waaw, lu dul ndimbalu suñu borom, amul genn góor guy takk tubéy gu koy jiitu Yàlla lu dul baa kon day doon lu soob suñu borom mu def ko. Loolu Sëñ Sambay ko wax. Waaw, kon dama koy tënk comme ni ko Sëñ Sambay tënkee woon, waaye Sëñ Daaru Asan moom ay jaar-jaaram xëjut fii. Waaw, dañ siy barkeelu tuuti. Kooku mooy sama maam. Beneen côté bi waa kër Cheikh Ibra Fall laal naa si maam Jee Fall taw maam Saliou Fall, maam Saliou Fall rek Cheikh Ibra Fall moo jur sama papa borom Daaru Xafoor. Waaw, kon damaa bokk ci kër Cheikh Ibra, boo waa kër Sëñ Daaru Asan, bokk surtout nekk sëtu Sëñ Asan, foofu laa bokkee.
Boo ñaanee da ngaa war a ñaan.
Waaw, su ma ñaan damaa war a ñaan, su ma ñëwoon damaa war a ñaan. Waaw, kon nag comme que Yàlla dogal na xeer na ma lu baax lii ma nekk di ñaan, ndax tey ji mënoon maa defee leneen loo xam du gënti man, waaye xëy na lii la ma suñ borom sóobu, la ma suñ borom jagleel. Suba ba ngoon damay xëy di bind, di gont di bind. Kon su ma ko defee dama kaa war a def, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa ñu ngi si catal waxtaan bi comme ni ma ko waxee, li nga xamante ni li ñuy ci wàllu faj ak wàllu ñaan li ñu ciy def, Yàlla may na la ci lool, mais également wàllu hémorroïde ak wàllu bayre ba ci wàllu ngóora, surtout ngóora gi.
Waaw, wàllum ngóora yor naa si garabu sunguf. Waaw, sa garab gi nag, waaw, moom la, waaw, moo nekk ni. Waaw, garab gi nag gaynde gu góor gi laa ko tuddee.
Genn?
Gaynde gu góor gi.
Gaynde gu góor.
Moom laa ko tuddee, waaw. Bokk na ci garab yi nga xam ne mi ngi ci diaspora bi, mi ngi États-Unis, mi ngi Canada, mi ngi Allemagne, mi ngi Angleterre, mi ngi Suède, mi ngi Italie, mi ngi Espagne. Dëkk yooyu ma lay wax yëpp, dëkk bu ne am na sama taalibe bu ma fa toogal. Képp koo xam ne yittewoo nga ko rek, soo wootee te même numéro boobu ngeen seen rek, dana leen booleeg ñoom. Dëkk boo nekk rek, incha Allah rabi, ñu jox la numéro ko fa nekk. Garabu hémorroïde gi tamit maa nga fa. Waaw, nekk na garab yoo xam tamit garab gu baax la te garab yuy faj la. Ku ne xam nga ne maam néew kàttan dafa bari di nit ñi, te dafa am ay feebar yu koy joxe. Waaw, ak yeneen yeneen yoo xam ne nit ñi dañ koy def mu leen. Waaw, ba sum ndoxum siti mi garab boppam la, moom tamit yor nañ ko. Waaw, ak garabu hémorroïde gi, ku ne xam nga ne hémorroïde baaxul, rawatina hémorroïde bi nga xam ne maanaam da lay indil ay saan, maam sa picc yi, picc yi génn sooy dem kabine muy seere. Kooku yor nañ si garab goo xam ne day dagg picc bi. Waaw, soo ko naanee day denc sensé. Bu dee garab bu jabet tamit dañ koy faj. Ku ne xam ne jabet neexut a faj, hôpital yi sax da leen a të, ñun nag dañ koy faj. Waaw, dañ koy faj. Garab googu maanaam tërbiwu nañ ko ba génne sirru bi ba xam li koy faj. Waaw, sunguf la boo xam ne dañ kaa mooñaale alxuraan, ndax ku ne xam nga ne alxuraan moom lépp loo si bëgg rek da nga ko si, lépp loo si wër da nga ko si gis. Bàqara ba naa si, lépp loo si bëgg da nga ko si gis, te alxuraan lépp ay ñaan la, lépp ay secret la. Kon nag jàpp naa ne loolu loo génne te alxuraan rek war naa mën a jariñ nit. Waaw, te maam lii bi garab gi, garabu jabet gi, foofu te foofu lañ koy liggéeyee. Ma incha Allah rabbi, képp koo xam ne teewoo nga ko rek, incha Allah rabbi, soo si jéem a jot, incha Allah rabbi dana fexe ba mu tegati sa loxo, incha Allah. Bu dee ndoxum si tamit am nañ ko fi ak garabu asma. Ku ne xam ne tamit asma bokk na feebar yi nga xam ne dafa sonal nit ñi, te asma dañ koy doonu, day nekk ci famille. Waaw, famille am na famille yu bari yoo xam ne asma bi da leen di topp, rawatina xale. Waaw, te asma baaxu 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 te xale. Waaw, yooyu yëpp, garab yooyu yëpp dañ ko fiy joxe, incha Allah.
Macha Allah, macha Allah, ci ay prix yu abordable. Mi ngi noonu, numéro téléphone yaa ngi affiché ci barre écran bi. Xam naa dañu lay bàyyi nag nga wax sa dernier mot, donte li ñu sàkku woon ci waxtaan war kaa wax, amaana bu ñu fi mu mel ne gis nañ tamit benn fas yaa ngi yor fas, yor fas bi, fasu la.
Waaw, fas gi fasu commerçant yi la. Waaw.
Jaaykat yi ñoo.
Jaaykat yi, ñi nga xam ne maam dañuy bëgg nit ñi di ñëw guddee bëccëg, ñi nga xam ne tamit dañuy dox ci wàllum faroot, ñi nga xam ne tamit dañuy génn ngi nangu seeni bagage wala ngi làq wala ngi jaay di nëbbatu. Am na yoo xam ne du jot a leeral. Lii sagaru néew la, perkaar. Waaw, si leen koy liggéeyee. Incha Allah rabbi, am na loo xam ne mënuñu ko leeral te image yi, waaye ci ñooñu moom lañ ko fi bàyyil. Waaw, yomb na jot si yombut. Waaw, lu leer naññ laay wax, fii laa koy waxee. Waaw, bala seen nit jot dana wax lu wóor. Waaw, ndax dafa nekk loo xam ne niñ koy liggéeyee Yàlla xam na. Waaye ku si bala ngaa jox nit bi da ñu wax lu wóor ngi jox la ko. Waaw, loolu pour commerçant yi laa koy liggéey.
Junj doy na borom xel.
Waaw, junj doy na borom xel. Waaw. Waaw, bu dee yii bopp tan la. Waaw, xam naa ne yii may génne nag, soo gaa gisee xam naa dana wax kii moom xanaa lay fitiskat la. Waaye xam nga maam xam-xam du doy. Waaw, xam-xam moom du.
Lii bopp tan la.
Waaw, lii bopp tan la. Bu dee bii bopp buur la, mooy bopp buur bi. Waaw, bu dee bii mooy bopp bu ndaw bi. Mooy tan yu ndaw daal nga xam ci groupe la. Waaw, kii mooy seen buur. Waaw, ki nga xam ne nag tey jii su lekk su medd ñëwee, su ñoom ñëpp su ñëwee, kenn kii lekkul, kenn du lekk. Waaw, kii nag noonu la demee. Tey jii yow mi xam ne daa bëgg mbooloo wala daa bëgg saw tur wala ngi jiite la, kii am na ay liggéey yu la si liggéeyal jox la ko. Incha Allah rabbi ñëpp dañuy topp sa ginnaaw. Waaw, te même temps tamit day doxaale te kaaraange, te lépp lu lay nit def da nga koy xam. Waaw, xam nga tan dafa garaaw. Waaw, boppam lépp xam-xam la. Te noonu leen koy liggéeyee. Kon maam ngi bàyyi si xel bu baax a baax, xam ne maam lu wér a wér a wér loo xam ne maam ay façon liggéey yu ne dañ ko si liggéey, ñaari bopp tan yi.
Macha Allah.
Waaw.
Bopp tan pour ñi nga xamante ni ñoo liggéey ci wàllu xëccoo, bëgg a falu ca kaw ba pare, bu ñu waxee ñu jox leen bopp bayre bu ànd ak kaaraange, ba foo waxee mbooloo bu bari topp la. Bopp tan bi am na liggéey bu am solo bi nga xamante ni Serigne Cheikh da ciy def. Bu ko defee, bu la ko joxee rek, incha Allah li nga si bëgg di nga ko am. Mais da nga yaram yor mburu.
Waaw, xam nga kii mburu la, kii sunguf ndimbili. Xam nga nit ñi léeg-léeg dañ leen takk xala wala ngi leen sànni kort. Yaa ngi dégg? Léegi liggéey am na ay liggéey yuñ koy boole akum mbind. Waaw, da ngay xoos ci mburu mi tuuti, copp tuuti sunguf si, nga jàmm ko jox ko ko, maanaam mu sangoo ko, diwoo ko, ak yeneen yoo xam ne maanaam duñ la koy du fi xaj. Ñi secret la ñu jox la ko. Ci kàttanu Yàlla sunu Borom, bu doon dañ laa takk xala, maanaam ci suur bi lay deñ. Waaw, bu dee dañ laa sànni kort, ci suur bi lay deñ. Kii ti yooyu lay dox. Waaw, bu dee kii tey jii maam nga woomati sensé nga ma sama bopp day.
Lii dañ lay bàyyi nga téye ko waxal ko sa bopp.
Waaw, maanaam kii bu doon maanaam tey jii sa bopp day metti, wala sa biir bi, wala nga lekk ñam wu bon, wala nit réer, wala urgence daal. Kii urgence la, kii day seet. Waaw, mooy seet urgence bi. Waaw, lu mu si mën doon maam dama may wax sa turu waa ji, mu génnee ko si, ma wax la li ko dal. Bu dee ku réer la wala ku njekk-jekk gisatuñ ko mu dem, maam kii ti loolu lay dox. Urgence la daal, kii mooy urgence. Waaw, urgence rek la moo tax ma xool ko. Kii yooyu rek la gaaw pour génnee ko. Waaw, si laa koy liggéey. Même temps tamit maam day faj rab. Waaw, day faj rab. Am na jet yu muy àndal yoo xam ne tey jii dañ koy xooj jox ko nit ki mu sangoo ko. Bu dee rab daf kaa sonal, day denc sensé. Waaw, ku ne xam nga rab li muy def te nit day lay tey am jëkkër, tey lay am doom, tey lay am jabar, di yàq sa liggéey. Lépp lépp rab da koy def. Kii tamit même suur bi suñ ko si defee rek da nga koy sangoo mu deñ. Waaw, kii liñ si liggéey bari na lool. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Fi mel na lu des wala ñu ngi si cat bi jeex na?
Waaw. Waaw, xam naa du fi xaj. Xam naa du fi xaj. Léegi naa wax ci bare njarate bii rek. Waaw, kii moom pour sama mbokk ñi nga xam ne dañuy yor place di jaay nii nii rek. Waaw, ñooñu laa ñooñu.
Mbokk ambulant yi daal.
Waaw, ambulant yeeg yooyu. Waaw, ñoom laa ko fi bàyyil. Ñi nga xam ne maam kenn ku ne ak lam la mën a ñëpp bokkuñu yam, doole yi yemut. Waaw, kii da ngay wis wala nga diwoo rek, incha Allah rabbi da nga jaay ba doyal ba yëg nga jaay nga. Waaw, kooku ci loolu lay dox, waaw.
Macha Allah. En tout cas kontaan nañ ci waxtaan bi. Comme ni ñu wax, lu duuf ci nag bi tagul xajul si cin li. Moom la ñu seqaloon waxtaan, Serigne Cheikh Ndiaye Ndiaré moom la ñu seqaloon waxtaan di bàyyi nga daal.
Waaw Basir, di lay santaat baax, di lay gërëm, di nuyu waa Sans Limites gépp. Waaw, di leen santaat baax, di leen gërëm, di rafetlu seen taxawaay, di leen wax ne maam tànk yi ngeen jugee seen télé ba ak si fii, Yiw woo yaa na ko Yàlla fay. Waaw, xanaa di ñaanalaat Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool ànd wér. Di ñaanalaat sama maam bi si Ndara Sa Ndiaye, yàlla na suñu borom yokk ay leeram, taas ci barkeem. Waaw, di ñaan laa ki nga xam ne tamit wax dëgg Yàlla moom laa àndal bëgg mu jiite réew mi, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di koy ñaanal balaa yàgg mook Bassirou Diomaye Faye mu ngi génn fa mu nekk ak képp ku fa nekkal, ngi bàyyi leen ngi ñibbi seeni mbokk. Incha Allah rabbi, Yàlla suñu borom jël réew mi teg ko ci seen loxo, ngi gañe ko. Macky Sall ngi ñaanal ko fépp fu mu bëgg dem dem fa, su bëggee dem dem, su bëggee toog toog. Waaw, lépp lu mu fi def te mu ngi lijjantu ko mu tegitu yoon. Loolu la may ñaanal Yàlla suñu borom na Yàlla na ko Yàlla def. Di leen wax, di leen santaat baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Ñu seqoon waxtaan Serigne Cheikh Ndiaye Njare, di Serigne di sët ci Serigne Darou Assane Ndiaye, moom mi nga xamante ni seqoon waxtaan. Lépp li nga xamante ni waxtaan mi ngi fi nekk, boo ko soxlaa mën nga ko woo ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi. Mais également li nga xamante ni amaana muy sa jàngoro, muy sa jafe-jafe te déggoo ko ci émission bi, boo ko woowee téléphone rek suñu borom may na ko ci lool. Jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.